Salaamaaleykum gars yi, mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare Kër Samba Gàncax. Fu waaye mën a nekk rek, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yow, aajo yi Yàlla ko Yàlla mën a faj aajo, Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Nee naa ne fii kot fii dong Kër Samba Gàncax rek ngeen di am yenn éléments yi te yeneen laayante biir. Tey nag dañuy ñëw ci kaaraange, kaaraange kër, kaaraange njaboot, kaaraange sa bopp, yow sa wàllu bopp, lépp si kaaraange la ñuy dox. Boo duggee ci almeer, garab bu mu mënti doon baax na. Da nga dem fi benn banta nii, demoon si beneen côté beneen bant, mooy lii ngeen gis nii. Si almeer lañ koy jëlee. Boo jëlee da nga koy xoos, boo ko xoosee nii, xoos nii tuuti, xoosaat ko tuuti, ba pare da nga ko def comme genre plus. Boo ko defee plus, wëñ bu ñuul bi ngay jël lëmas ko ci ba mu dëgër. Boo pare nga jël wëñ bu xonq bi nii, lëmasaat ko ba mu dëgër. Boo pare wëñ bu weex bi moo ñëwaat seen kaw, nga lëmas ko ba mu dëgër. Yaa xam sa biir kër nga suul ko fa. Képp ku la mës a liggéey wala ku la bëgg a liggéey wala ku la liggéey, day këppaat ci kawam. Boo bëggee ne nit ki am gàllankoor bu metti, da nga ci boole tabati daa, da nga bind tabati daa boole ko ak moom, suul si bënn kër gi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, tant que mu ngi ci kër gi, muy góor, jigéen, ki dëkk ci kër gi, kenn mënu ci, kenn mënu laa def lu bon. Képp ku la def lu bon day këppaat ci kawam. Def ko sa biir kër wala sa biir néeg ak fu mu mënti doon daal, nga def ko foofu, incha Allahu rabbi. Parce que aduna doy na, aduna dafa doy waar, doy na waar, doy waar boo xamante ne dañu soxor, dañu iñaan, dañoo bon, dañoo yées. Ki ngay dimbali mu lay ci faqatal, di la lekk, di la liggéey ba nga dee. Boo dee ñu suul la, ñu ne nit ki kenn war dëkk ci bàmmeelam, te yow miy dund ñu ngi lay liggéey pour nga dee. Bu joxe sa bàmmeel jarul wax. Mooy wan ne nag ku mën a fagaru fagaru, loolu naa fagaru moo gën faju. Aar leen seen bopp, aar leen seen njaboot, aar leen, aar leen, aar leen seen bopp, aar leen seen kër, am seen njaboot, seen alal. Loolu moom rek pour leen protection ngeen def ko. Nit ki bul yéene kenn lu bon, bu def kenn lu bon, waa am nga droit ne protéger sa bopp, protéger sa bopp, am nga droit protéger sa njaboot, am nga droit tamit def loo xam dañ lay jëmloo kanam. L'islam aayewu ko, l'islam terewu ko. Ñun lépp lu xaram duñ ko def, lu dagan rek la ñuy def. Xam nañ ko si côté gàncax bi, côté lépp dañ ci dox. Kaaraange bëri na ay façon, mais bii moom bu doy waar la, bu efficace la. Dee leen ko def seen kër, defal ko seen njaboot, incha Allahu rabbi. Ah, sangu leen, naan leen, takk leen. Dama koy faral di wax, boo takku ñu takk la, boo naan ñu naan la, boo sangu ñu sanga la. Bon nag sangul, naanal, sang, suuru, dafa loo war a def. Kër Samba Gàncax moo leen di won ne nag fii njëriñ kese la. Boo gisee gars yi ñu lay fasal woñ bu ñuul, woñ bu xonq, woñ bu weex, bii puissance la, bii day wéral, bii day ñoral. Par exemple tab bi war a ñor, bii da koy ñoral, bii de puissance, bii da koy wéral. Boo gisee gars yi bëri sol tuba yu ñuul, du neen de, day da la jox force, la jox puissance. Boo xool suñu mag te suñu mbokk pël yi laay pël wala suñu mbokk séeréer yi, tubéy bu ñuul rek la ñuy sol, day dox si, day dolli seen kattan. Ñuul dafa am doole, ñuul force la. Lii day wéral, lii nangam ah nangam bëri na ci. Waaye daal ut leen kaaraange. Wala Kër Samba Gàncax daal, fu waaye mën a nekk ah ñu may seetaan, foo leen mënti ne, yéen ñu jot vidéo yi, loo leen mën def ci kaaraange def leen ko. Li ngeen di lekk, li ngeen di naan, li ngeen di sangu, bàyyi leen ci xel. Lépp lu la mënti indil sa xel di sikki sàkk wañ koy jàq-jàq, bàyyil sa yaram day yëg te yow doo comprendre. Aduna dafa doy waar, doy waar koo xamante ne nit lëndum na lëndum koo xamante ne doomu aadama ñaar ñoo ko xam, boppam, Yàlla. Ma nga nekk di ci junni ak téeméer doo ko xam. Damay faral di wax ne boo takkee ñay si baat, du yow, du fu la neex ngay jaar, fi neex ñay bi ngay jaar, mën nga jaar foofu ñay bi du fa xaj. Bon nag fagaru moo gën faju. Xotteeku bi ngay lakkale, amal tànk bi ngay daw. Aduna dafa doy waar. Kan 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 ñu lay ree, xam nga laal mooy mbokk, man kii sama mbokk la, sama feral, du dëgg. Mbokk leen kese la, mooy sa biir. Boo toogee uuf ko, boo jóg ànd ak moom di dem. Pour leen kaaraange kat balaa muy trop tard. Ñaata nit sànku nañ, ñaata nit seen avenir yàqu na, te nit moo ko yàq. Doomu aadama mënul tere jant bi fenk de, mais mën na yàq ay doomu yow, mën na tardel nit, mën na yàqal nit. Sangu leen, raggu leen, bombu leen, suungu leen, jàpp leen, gàllaxandiku leen, naan leen, def leen lu ne pour rek mën a sauver seen bopp. Yàlla ko maandu la, xam na ma lu ñu ko rëcc, tôt tard ci kanamam la ñuy mujj. Waaye doomu aadama ak saytaan bëri nañ pexe yoo xam ne gàllankoor doomu aadama. Moo nag ut leen kaaraange. Lii daal ci kaaraange lay dox. Boo fekkee ne bu la ko liggéeyalee, nga def ko sa biir kër, képp ku la liggéey day këpp ci kawam. Boo bëgg mu loru nag, léegi moom mu def bu mu gis lu gën a garaaw loolu, da nga ci boole tabbate daa nga def li mu la wax. Incha Allahu rabbi di nga gisal sa bopp. Moo tax ma ne leen Kër Samba Gàncax, Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla mi mën aar, Yàlla nañu Yàlla aar, sàmm ñu, yëkkatuñu, doy ñu. Am na beneen secret bi may mayewaat, mooy koo xamante nga bëgg ñu bëgg la, sopp la, naw la, fonk la. Boo xëyee da nga xool sa loxo droite bi, gis nga nii, nga xool nii, yaa wadud yaa karim, yaa wadud yaa karim, yaa wadud yaa karim, yaa wadud yaa karim, 21 fois nga tufli ko nii rek, raay sa kanam. Boo génnee, wallahi même ku la xamante lay bëgg da lay sopp, te ñu buñ la bëggee sopp la, jublu la rek, sa aajo day faju. Am ngeen jaaram, jërë ngeen jëf. Kër Samba Gàncax.